Ndogoo ba pare ñu tàbbal ma ñu néeg ba, la ma njëkk a yëg ci ay tar-tar mooy rab gu bët ni sama tànk ba sar.
Allahu akbar.
Waaye nee na saalituma fa de, waaye saalituma fa de.
Ndeysaan, loolu métti na.
Waaw, lu metti.
Dégg naa sëñ Sambay di ko nettali.
Waaw, waaye saalituma fa.
Allahu akbar.
Waaye nee na sëñ bi nee na foofa dama koo ne damaa bëgg nga xam ne lislaam ji dañ koo poñe te kenn rek la am ci kooku ma ne libéré muy sama jëmm ji man Ahmadu. Lii doon ko tax ma lay ñaan de, waaye du yaafus, du ragal, ndax waxante woon na ma ak yow ba pare yàgg bu yàgg na lu ma yokkat. Bu dee gëm nga li ma wax nag, yaa ma gën a jege sama xol. Bu dee dëgg may ma li ma la ñaan ma génn. Ci la ko doon wax naan ko dayqi adal ajilan bil bishri maa madadin xata uqima li dinillahi arkana.
Xatta uqima li Loolu rek moo doon objectif am.
Xata uqima li dinillahi, dañ koo poñe. Loolu rek moo doon objectif am.
Islam taxaw rek.
Kese.
Nit ñi doon julli.
Du ak ragal, du ak yaafus, du ak yokkat, du bëgg a génn ci la ma waxoon de. Lii rek la, xata uqima li dinillahi arkana.
Moo tax yaakaar naa sëñ Mame Mbaye, sëñ Moussa Ka waxoon na ko ne ko yéen ba ñu yenoon xutba yak lab daaya te attanoñ ko.
Te attanuñ.
Yaa ko fop raw gaaya.
Raw Gaaya.
Dëngañ di wéy.
Te tawatoo balaaya.
Te tawatul balaaya.
Surtout la waani nga am ci Daal di ko mbër yëpp soq lañu Bamba yaay kaabal yaay kaamil.
laaya. La am ci laaya. La ilaha illallah.
Daal ni nag Bam sëriñ si naaxis la ñu Bambay kaabal.
waaw naaqis la ñu Bambay kaabal. Mbër yëpp
mbër yëpp soq lañu Bambay kaabal. Daal di nag daal man shakka fi zalika fal yujarribi. Waaye wa man yujarribil baa bi taxarrubi.
Maanaam ku weddi naa def rek.
Nee na néew ma du am ne, waaye ku ko mën defal.
Mame Mbaye, léeg-léeg waxtaan wi am toll foo xam ne waaye day tegtale rek ne Cheikhul Khadim suñ borom a ko dimbali.
Moo ko dimbali.
Parce que dafa wóolu Yàlla.
Wallahi la si.
Ndax ci sa biir wax.
Waaw.
Yaa ngi may fàttali bi mu nekkee ci tukki bi.
Waaw.
Ca noon ya. Ca géej ga. Moom rek mu ne fa.
Wallahi.
Géej giy duusu.
Wallahi.
Ngelaw li kenn xamul nu mu mel.
Wallahi.
Sedd bi di ko jógee fu ne.
Wallahi.
Cheikhul Khadim jàkkaarloo géej gi.
Wallahi.
Ayaa bahru wahid.
Wahid.
Laa tusallis.
Laa tusallis.
Fa rabbuna taala ani taslisi. Fa akrim bihi rabba.
Wallahi wallahi.
Allahu akbar. Sëñ Mame Mbaye, yaakaar naa waxtu wi mi ngi dem.
Waaw waaw.
Te am na yeneen tomb yuñ ci war a toftal. Mu mel ni nag. Alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Bi ñu décortiquer xasida yi ci sa kemtulaay kàttan ak li ñu ci waxtu wi may.
Alhamdulilah.
Waaye it wax Seexul Xadiim ni mu wuuteeg keneen ku dul moom ci wëy. Ndax jagleel ko ko sunu borom jagleel la. Waaye it yow miy jàng langue arab, nga xam ne arab nga jàng, boo yër xasaa idi Sëriñ Tuubaa yi te géeju ci arab, da ngay gis ni mu jekko arab.
Wallahi.
Loolu xasida gi nga indi firnde la ci, mooy asinu mujamatan.
Asinu mujamatan.
Waaye nag pour waxtaan wi gën a nekk nafar tey ñiy jàng xasida yi ak li ci sëriñ bi daj ak lim ci dëxañ ci ay maanaa, pour ñu jëriñu ci sëñ Mame Mbaye, pour ñu jëriñ ci njëriñul xasaayid, loolu it faaw nga andil ñu ci tuuti nag. Maanaam njëriñ yi.
Njëriñ yi.
Lim mën a jëriñ ci koy jàng.
Dëgg.
Loolu sëñ Mame Mbaye dana yellu nga andil ñu ko ci jotaay bi, ndax li ñu dese bëreetul.
Ma ko bala ñoo dikk ci, xam naa bu ñu xajee ñu.
Waaw.
Bala ñoo dikk ci tomb ñaa xeeti xaaj yi.
Waaw.
Ñu jéglu baax. Sëñ Xaadim, sëñ bi da ne lu jiit na ñëpp xam ne, na ñëpp xam ne maa ngi leen di biral ne lu jiitu may am sama barke, lu jiitu may am ngërëm lu sax ca Yàlla ci sama xasida yii ak leneen lu dul sama xasida yii. Sëñ Tuubaa ne na ñëpp xam ne danaa tar tar yu tara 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 tar.
Allahu akbar.
Moo ko wax, da ne na ñëpp maase xam ne lu jiitu may am ngërëm ci sama xasida yii ak liggéey bu ëpp xasida yii, sëñ Tuubaa ne na ñëpp xam ne damaa daj lu tar.
Allahu akbar.
Lu tar la daj. Loola nag moo xam mook boromam, lu tar moom ku ne xam na ne ku ñam da nga daj, ku làmb ku ne da nga daj, ku tàqamte ku ne da nga yëg ne daa am loo yëg. Kon lam wax ne lu tar la moom, tar-tar yi moom mëne su cee yegg, moom moo xam mook boromam. Dana nabbahtukum maan ala kaddin badaa la wax lii xabla an ara ridan mu abada.
La ilaha illa.
Lu jiitu may am ngërëm lu sax ca Yàlla, ku jànkoonte ci ak tar-tar laa man sëñ Tuubaa. Moo tax mu wax ne loolu wax naa saa borom léegi moom sëñ Tuubaa ne daf may wax na ma Ahmadu may yaa ngi nii léegi bindal maddaliyal xusna wa maddali zayat man li yaqulu haza xabla maddiyat.
La ilaha illallah.
Waaw, balaa daraa xew la naan ma tàllal may yaa ngi. Noonu la ko bindale ba moom sëñ bi. Kon xasida yi li ci nekk ci ay njariñ, sëñ Xaadim, tey buñ ci doon ñëw, dama lay wax rek ci tënk lu gàtt. Xoolal fi mu ne xasida yi nga xam ne moom la bind, ñetti xeet xaaj la. Lim bi mu demagul ci géej gi, ak lim bind bi mu nekkee ci biir géej gi, ak lim bind bi mu ñibbisee ci géej gi. Bi mu demagul ci géej gi, 10 at yu njëkk yi ak ñaar yu njëkk yi nga xam ne moo dem moo mujj ci demuk géej gi rek, sës ci mujj géej gi. Loolu la sëñ bi bind.
Ay xasida mu tudd ca ama assasine, mu tombe muy dëppoo 1300, 1301 ba ama jay sachin ba 1895. Foofu sëñ bi bind na fi ay xasida yu bari. Boobu demagul ci géej gi, mooy 12 at yu njëkk yi nga xam ne moo sës rëkk rek ci bi mu demee ci géej gi.
Ci demu géej gi.
Mooy ama assasine ba jay sachin. Sëñ bi da cee bind alaaman, xasida gi ñuy wax alaaman ci la ko bind.
Ala man alayya.
Alayya.
Wala su sadiq.
Wala su sadiq ci la ko bind. Ak shakawtu umóor yi. Ak xasida ak sindiidi. Xasida yooyu bari na, waaye yooyu rek.
Xam maa qablal baxri la.
Xablal baxar la. Yim bind ci géej gi mi ngi ko bindee ama jay sachin. Kon jay sachin mooy 95 ci la demee. Ci la tàmbali nag. Ba ama kasachin muy tombeek mu dëppoo 1902 bi mu ñibbisiwaat.
Ci la
ci la dellusiwaat. Diggante boobu sëñ bi da cee way ay xasida mooy toll mu 313 di 1902. Sëñ bi mi ngi ci way ala innani usni ala xayri munaimin, ci géej gi la ko wayee.
Ah, xasida baxri la.
Baxra la. Li rabbin xafuurin ci géej gi la. Xasida wala xadd karram naa ci géej gi la. Xasida gi ñu wax yaa xayra dayfin ci géej gi la. Yaa sal busaaraati ci géej gi la. Jaalibatu maraaxib ci géej gi la.
Ah, jaale ba ci géej gi la.
Ci géej gi la. Jaaliba googu sax danaa fi taxaw ci tomb bu ñu ma laaj nga xam ne mooy njariñal xasida yi. Xasida gi bi mu ko bindee ba mu yegg daa doxantu ci tefes gu ñuy wax tefesu Mayumba, moom sëñ bi ak takkusaan. Tubaab bi topp ci ginnaawam di ko saytu, ndax dañ fu mu masaan dañu ko surveiller. Sëñ bi boot loxo yi di jàng ca kaw alxuraan, ndax léeg-léeg bu nekkee circonstance yu xat yi daawul yor kaamil, ndax boo xamee ne fu ñu ko fu sobe am sobe mën nañu ko faa yóbbu ak yooyu. Danaan boot loxo yi di tari. Waaye boobu wax ne ndax xasida gi mooy xasida jaalibatu, sëñ bi yoraale ko génn ci préfecture bi di dox ci tefes gu Lambaréné ci Gabon. Di dox di dox di dox ba mu yàgg, sëñ bi daal di tekk ba mu yàgg mu ne tekk, policiers yi taxaw, mu ne tekk jàkkaarloog dex yi, daal na yàlla damaa bëgg a toppandoo jaamukatu yàlla bu ñu wax Jasooli. Jaamukatu yàlla bu mag la woon. Sëñ bi tudd na ko ci bëri xasidaam yu bari, ndax da daan def moom jaam Jasooli bu waaree ci suñ borom, taalibe yi yu ko wër da daan def bu yeggee ci yenn xaale yi suñ borom da koy wan secret yi nekk àjjana, mu cay tibb di leen jox, di waxtaan ak ñoom. Léeg-léeg suñ borom wan ko secret yi nekk sawara, mu cay tibb di leen xupp, ñu yor seen xalima ak daa di toxal li muy wax ngir xam-xam bu bari ak leer gu jege yàlla. Sëñ bi nag bëggoon a mel na gaa yi imaam kookee nga xam ne mooy Seydina Jasooli. Sëñ bi daal di jël xasida gi daal ne yàlla maa ngi toppandoo jaamukat yàlla boobu ñu daan wax Jasooli. Sama xasida gi daal maa ngi ko sànni ci dex gii, su dellu see tooyul raafu dara sikku ci, ba xam ne lu ma mës a liggéey rasulullah yow yàlla nang nga ko, gërëm nga ko. Sëñ bi nee na ma jël xasida gi sànni ko ci tefes gi. Nee na ba ma demee takkusaani suuf ca ëllëg sa la ko benn sàndarma bu ñuy wax Moussa daal di koy fot indil ma, daal ne sëriñ bi ngeen doon doxantool démb fii ci tefes gi daa mel ne moo moom xasida gi. Sëñ bi ne sëñ Abdou Lahad ci làmmiñ Cheikh Abdou Lahad ne bi ko sëñ Abdou Lahad nettalee, bi ko sëñ Saliou sëñ Touba nettalee mag ñi, nee nañ wax nañ ne keroog sëñ Touba bég na mbég, gis nañ mu koy nettali mbég moo xam ne mosuñu ko xam ci xarkanu sëñ Touba.
La ilaha, xasida gi tooyut.
Moom tooyut dara sikku ci. Sëñ Moussa Ka moo ko martial. Dana keroog ba mu ne ko ba mu taxawee ci dex gi dana ko wurur na yàlla mbaa ngay toppandoo jasooli dalaa ilul xayraati fi nusooli su dellu seetu tooyul raaful ma xam ne nangu na sëriñ ba sooful. Ba mu toogee ab diir ba naagu ab sàndarma bu tudd Moussa moo ko fa du yër mbër ma muy jaalibatu maraaxib bi dafa làqu mbuur yu bari. Cheikh Abdoul Ahad toog, Cheikh Abdoul Khadir radiyallahu anhu toog na fii ci Touba. Mag ñi daan ko ferekante, am ci góor goo xam ne daa xuma lool, yeboon xaw a ñeme sëñ bi lool,